Ayca, ñu ngi nuyu mboolem képp koo xam si ni yaa ngi bàyyee xel seen site internet FTB TV. Ñu lay ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yow, ñu lay ñaanal Ramadan Mubarak. Waaw, bu ko defee nag di souhaiter ñëpp happy Independence Day, muy le 4 avril, di suñu indépendance bi nga xam ne ci lañ jot réew mi di Sénégal, te Senghor indi woon ko fi le 4 avril. Bu ko defee kon mbokk yi, ñi ngi gën a ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi. Mu mel ne nag 4 avril bii nag, Macky Sall mi ngi ciy waajal lu am na am solo, mais nag mi ngi ciy waajal loo xam si nii lu rëy rëy la. Muy lan? Muy arme yu bees yu jënd yoo xam si nii war na ko ci lancer wala ba ñëpp xam ne Sénégal fi mu ne mi ngi ak arme. Voilà, bu ko defee nag kon ñëpp it, Ousmane Sonko it ma ngay waaj moom it li nga xam ne indépendance yi, parce que moom it ci fête gi la bokk. Mooy meilleur candidat boo xam si ni moom it instant bi taxaw na pour samp ndëndëm pour jël li nga xam ne moo di Sénégal. Kon moom it faaw mu teew. Bu ko defee nag kon mbokk yi, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, ñun ñoo ko bokk, ñoo moom lépp. Keneen nag keneen du dikk di ñu defar suñu réew, suñu réew ñoo ko mën a defal suñu bopp. Kon mbokk yi, Happy Independence Day, na ñëpp am jàmm, na ñëpp am jàmm.